Lii du yëfi jinne, du yëfi rab, déglu leen ma. Tey nag dañ leen ñëwal ci dëkk bu tedd bi di Naawel, ci barabub jàmbaar ji di soxna Astou Walo Mbàkke, wayjuru soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi. Naawel nag mi ngi nekk ci diwaanu Kaffrine. Barab bi di barabub siyaar, di barab itam bu nuy nangoo ñaan. Sëriñ Tuuba jóge woon na ba Mbàkke Kajoor ñëw siyaare ko, yónni woon na fi it maam Cheikh Ibra.
Yërmande Faal doole.
Njabootug Sëriñ Tuuba gi daanañ fi teew lu bari lool. Teen bii ngeen di gis jamonoy soxna si la woon. Bële nag Sëriñ Fàllu Mbàkke ko fi defoon. Bii ci digg bi Sëriñ Abdulaat Mbàkke ko bënnoon ngir barkeeloo ko ñaari teen yi dend ak moom. Ci diggante bu gàtt xam naa ni ndox mi wuute na ak yeneen yi. Ku mës a ñëw Naawel am ci ndox mi mën naa seede lii.
Xol ba fees Faal muy ba ngéem fa laa ilaaha illallah.
Barab bii nag ci daqaar gi daanu ci la Sëriñ Tuuba bindee xasida ak Sindiidi.
Fa laa ilaaha illallah Faal fa laa ilaaha illallah.
Wax nañu ne Sëriñ Fàllu Mbakke nee na ku jaar ci barabub soxna Astou Walo bi dem Poroxaan ci soxna Jaara, boo dikkee soxna Jaara bët bi mu lay xoolee dana wute lool bët ba muy xoolee ku jaarut fii ci Naawel ci barabu way juróom wa. Looloo tax nag ñu daldi fay jóge jàll Poroxaan ci barabub soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi mi meññi yaakaarub Cheikh Ibrahima Fall ja, Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul.
Mat borom.